Bul ne gis naa mukk mu doon loo xam ne lu am njariñ la, nga defe ni lu am njariñ la tax muy dagan nga di ko def. Beneen bi mooy li nekk ci biir aaya bi tam wax ko, muy mënuñoo lor kenn lu dul ci ndigalu sunu borom tabaraka wa taala. Kooku daf ñuy jox ab bind. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Jabar beeg lu mu xarañ xarañ ak lu mu man man ak lu mu xarala xarala mënta def loo xam ne fekkul borom bi dogal ko. Kon yow dellul wéeru ci sa borom, ñaan yi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox mu doon yu dagan, yi la alquran jox, jàngal ayatul kursi suba ak ngoon, jàngal qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, saa boo jullee bu nekk nga def ko ñetti yoon, borom bi tabaraka wa taala aar la ci ñoom ak lépp lu mën a doon. Ndax mënuñu koo def ci lu dul ndigalul Yàlla, te boo làqoo ci yi la Yàlla jox kon nga mucc ci ñoom. Kon mbir mu leer la moo xam ne bul jël mukk ne ku làquwut ci yu mel noonu doo mën a mucc. Loolu bu mu tax nga jàpp ne foofu rek nga war a wéeru. Borom bi tabaraka wa taala jox na la foo wéeru, kon pexe am na. L'islam bu la nee bàyyi lii rek da lay wax jàppal ci lii. Am na mbokk moo xam ne kuñ xam la ci ñiy yëngu ci woote ci l'islam ak sunna ci la bokk. Dafa am lu xew ci moom, muy lu ñu xam loo xam ne bi muy xew yëg nañ ko 2005 bi ñu weesu képp la. Dafa am benn bis ak góor ñëw bu mag goo xam ne war naa weesu 70 at, ne diw sàngam lay laaj. Biñ ko ko wone, bi mu ko gisee daf doon jooy. Ñu ne ko lii lum doon? Mu ne ko man dey dafa am mbir mu xew ci sama digganteeg yow, dama bëgg nga jéggal ma. Mu ne ko ah, bala ma laa jéggal damay xam lu mu doon. Mu ne ko daa am kilifa gu mag goo xam ne sab noon la, daf maa masawoo ma ñëw, mu ne ma 2 million a ngi, damaa bëgg nga rey diw sàngam. Daal di yëkkati benn ba jox ma, ne ma bu faatoo ba ñëwee ma jox la bi ci des. Nee na ma dem, te nee na maa ngi xaatim boo xam ne ci sama dund li ma ko def nag bariwut, nee na cay waxam, waaye nee na xaatim boobu ab daayiraa ngi ci biir, maanaam kuttumbal boo xam ne musuma caa bind turu nit, boole koog ya ma koy booleel, fanaanoo ko ba suba, waajooje dundaat 3 fan. Nee na ma jël sama xaatim ba ñëw def yi ma war a def yépp, jël sama këll, nee na ab këll lay jël am yum ca bind, këpp ko ci këll ba, ub ko. Xaatim bi nag nee da koy fanaanal ci ngeganaayam ba suba. Ne su ma ubbee këll ba fekk fa ya ma fay fekk, su ma bindee tur wa rek waaja day faatu. Mais bi mu defee yim def ba tegub këllam, góor gee nettali noo ngi toog booleeg ay jooy yu metti sax nag. Nee na bi mu defee yooyu ba àggal, ba jël kayit bi ba gegenoo ko, nga xam ne fi la xaatim bi nekk, war ko fanaanoo ba fajar ngir mu bind ci tur waa ji. Nee na ci guddi gi lu mel ni gént dikkal ko. Nee na an ponkal moo xam ne daal wax dëgg Yàlla bu may xool ci kaw séenuma fa mu yem. Nee na mu ne ma cas téye sama loos, ne ma jëlal këll bi, nee na ma jël koog sama loxo ndeyjoor. Mu ne ma jëlal kayit wi, nee ma jël koog sama loxo càmmoñ. Nee na mu ŋàbb ma jàpp ci sama loos di dox ba ci géej gi, mu dugal sama bopp nuural ko ci géeju parcelle sax la wax. Nee na nuural sama bopp ci biir ndox mi ba ma jàq. Nee na mu ne ma lu mel nii boo ci delloo bu ma dellusi fii laa lay nuural nga dem faw. Ne ma génneel li ci këll bi, nee na ma génne tàbbal ci biir ndox mi. Mu ne fabal kayit bi dugal ci biir, nee ma dugal ci biir ndox mi. Ne mu ne ma sànnil këll bi, nee na ma sànni. Ne bi ma defee yooyu laa yeewu, fekk fajar jotagut. Nee na ma ànd ak njàqare lu méttee métti ba xaw ma ci lu ma nekk. Ne bi ma jógee di julli fajar, ma xool ci suuf gisuma këll bi. Ma yëkkati ngege naa li xool fekkuma fa kayit wa. Góor gi ci janvier 2009 bi ci la faatu. Yal na ko Yàlla yërëm, ndax tuuboon na. Nee na li ma jaaxal bi ma xëyee, ma ne léegi man kët mbir mi ma gis rëy na, xaaral ma ñëw xool fi ñu ma yóbbu woon ak fi ma sànni këll ba. Nee na bi ma génnee, bi ma daataan àgg, daje gone yi yalwaan ñi for këll ba ba yor ko. Nee na foofu dafa daanu tëdd di jooy jooy yu metti ba sagoom delsiwaat. Ci la jóge di laajte diw sàngam moom yi nga xam ne moom lañ ko doon reyloo te xamul ko mu doon. Bi mu ñëwee ba ak si jooy yu metti yooyu, mbokk ma def ne ko léegi day sama jéggal la mooy nga tuub njabar ak lépp lu ci aju. Mu waat ci Yàlla ne loola duut ko def, te waa ji dana ko delloo la mu ko joxoon ci xaalis, dana ko ragalloo Yàlla itam bu demee. Yooyu yépp nag def na ko. Tuub na, nekk ca loola di jéem a góorgóorlu ci diineem ba boroomam moom na ko ci 2009 bi ñu nekk. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon loolu lim lay jox yow mi koy déglu Moo di jullit boobu ab jullit la bu tooñut kenn, di góorgóorlu nekk ci diineem, ka ko bañ diineem a tax mu bañ ko. Su fekkee am na lu muy ñaane, mooy la ko Yàlla digal ci Alquran ak sunna mu di ko def. Kon borom bi tabaraka wa taala mi ngi ak ay kaaraangey boppam yoo xam ne jullit bi xelam dafa war a dal ci yu mel noonu. Bu nekkee ci bii ñi lay ragalloo ak di la fér-fériloo naan la boo duggul fii nangam dalay dal, boo deful nangam nangam dalay dal, àndal ak sa sago. Kenn mënuloo dara lu Yàlla dogalut, kenn mënu ci dara.